Woon tamit Sumbulu, sëyu Sumbulu Abdoulaye Diop Khass du yàgg. Billaahi, buñ sañoon sëy bi jeex bu yàgg. Xam nga lu tax? Bugguñ seen wax dañ.
Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, leen wax ngeen dalaat jàmm seen beneen émission Ndaanaan. Tey nag boo déggee ni ñuy waxee, xam ni xaw fatiguement xaw nañu jàpp, ndax dañu déplacé wu ñëw ba Touba. Touba, ku ko wax, wax dëkku xéewal, ndax wax dëkku zaahir, ku ko wax, wax dëkku xam-xam, wax dëkku leer, ndax tax ñu ñëw fi seeti sëñ Fallou Kéemaan. Sëñ, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal ard wa jaxala sulumaati wan nuur summa lasina kafaru bi rabbihim yaxdiluuna. Huwa allasi xalaqakum min tiinin summa xadaa ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruuna. Wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi yaxlamu sirrakum wa jahrakum wa yaxlamu ma taksibuuna. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Loolu suñu sëriñ teeroo. Sëñ bi, tey nag actualité dañoo dab. Wax dëgg Yàlla, ñëw nañ fi nag pour sa wàllu liggéey, ndax dañoo gis, macha Allah, ni nga mel ci dëkk bi. Touba, ku ko wax, wax dëgg Yàlla, wax xam-xam, waaye ku wax Touba tamit wax sa jëmm ju sell gi, sa ndax sa liggéey, sa xam-xam, sa jullite, sa maanute ak sa liggéey bi nga xamante ni maanaam, macha Allah, yóbbu na la foo xamante ni jëmm ji sax yeggu fa. Tabaarakallahu, ñuy rafetlu sa liggéey bu baax. Mu nga nekk nag sëriñu VIP, ndax yaa ngi ci actualité yi, ñu ngi lay suivre bu baax a baax. Ñu gis démb sa benn naataango di sëñ Abdoulaye Diop Khass, mu doon def benn ngénte, ñu gis fa mara yu bëri, gis fa sëriñ yu bëri, te gisuñ la fa, gisuñ fa sa teewaay ak ni nga mel ci dëkk bi ak ni nga xamante ni mel nga ko biir Touba. Ba ku tudd Touba tudd la, ñu gis noo ni nga mel te gisuñ la ci ngénte li. Lan moo tax, lan moo waral sa ñàkk a teewaay foofu ci ngénte li?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Ci li ñu fa tee teew, xanaa fekk ñu xaw a sori rek, nekkoon Touba. Loolu moo tax te mu xawoon a jàmp ci ñun lool, fekkoon ne ñu ne ñu am xew, loolu ñuy teeteew. Waaye dañuy wax ci actualité bi rek, sëriñ si nañ ci bàyyi xel, ku mel ne Moustapha Dramé ak ñu mel ne ñoom, parce que caaxaan yi léegi dafa bari. Xam nga caaxaan passé wut ngoo xam ne yow listixaaroo, tëddoo, sonnoo, defoo dara dara la jëm ci wàllu Yàlla, nattale rek, nattale te lu nekk sam xel nga wax ko. Xanaa xaw Moustapha Dramé daanaka sax mën naa ne moo indi ko bi Sénégal. Waaw, xam nga tax fi ne maam dogu googu muy dogu ne nangam du am, da ngay gis nitu Yàlla koo xam ne nii maanaam yoonam nekk ci football de, mën naa bañ a bëgg football sax, waaye wax ji mu dex mbindeef toog na nangam du am rek, jaral ko mu jël kurusam ne yaa Allah. Moo tax ci match bi laay njëkkee, bugguma kenn taxaw ne ak ñaanam moo ko fi indi wala ay saraxam moo ko fi indi, te loolu nga fi gis dara dara du ci dëgg nag. Ñoom ñëpp dañuy kàcc, dara du ci dëgg. Xam nga lu daal lu xew, ay match dara am, Sénégalais yi équipe bi di juum di juum, bu ëllëgee ñu daje xam ne lii moo ñu tax a juum, ñu def leneen, ñu def leneen. Noonu lañ ko def ba keroog ñi am nag léegi njuumte gépp nag bañ ko dajalee, ñu daje waxtaan nag léegi njuumte ga dañ. Léegi day gis ko taxaw na léegi maa indi coupe bi, ni ñu ko waxee, maa def sarax yi ki nangam nangam, dara amu ci. Xam lu am, sóor yu daa juum, Yàlla dimbali leen bii nag ñu dindi seen njuumte, ñu ànd Sénégal gépp maase di ñaan, ñëpp a ñaan di. Léegi mu am, léegi kenn bëgg a taxaw ne moo ko def, ku ko wax waxu dëgg. Gis naa ci sa benn sëriñ bu génne ay gàllaaj yu bees tàq naa léegi dañ koo soloon ca yoonu Mbuur, waxuma xoolal caaxaan yooyu sëñ bi, mel ni kuy fo lu ko gën di ay caaxaan loolu. Gàllaaj yu bees tàq yoo xam ne xanaa ki ko defal vidéo bi boo xoolee moo ki awtéeré boo yeexee ñoo ànd ñëw. Léegi nga ne léegi lii moo teewoon Sénégal am ndam, dara du ci dëgg. Yooyu yëpp ay théâtre la, du dëgg, du lu am.
Macha Allah. Kon mu mel ni tamit coupe bi liggéey nga ci, wala toog nga ñaanal Sénégal, wala est-ce que du sax fédération bi am na ñu la ci seet si pour nga ñaanal Sénégal?
Waaw, man gis naa ci sax kilifa gu ma bokkal di ko seetaan, xam naa du ma tudd turam, waaye bu ko déggee dina xam laay waxal. Biñ tollee ci jamono ju xaw a xat ji rek, mooy fi ñaari 90 000 yi jeexee rek, dafa wax kilifa ci moo kilifa koo xam ne kilifaam la, ne ko jugal nga julli ñaar rakka nga tare ci nangam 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 nangam. Te pourtant kooku sequt fédération dara, bëgg réew ma tax. Ñaata nit ñoo def loolu? Kooku dem julli ñaar rakka yooyu bu defal moo waral suñ borom daal di ñëw, ñëpp ñaan, ndam li ñëw. Léegi kat may taxaw na léegi ndam léegi maa ko fi indi, ay caaxaan passé wu ko. Xoolal Abdoulaye Diop Khass mi ak Sumbulu, lu gën a garaaw démb ñëpp dañoo ja, dafa garaaw, c'est grave. Ay nit ñu bari génn nañ ne sëy bi du yàgg ak ñoom, fu sëy bi yàggutoon léegi ban intérêt lañ ci am ñoom?
Ñaari jullit yi takkante ci farata Yàlla sunu Muhammad. Léegi kenn ku jëw bëgg bës dong, yow seetoo, gisoo dara, xamoo ko, nga toog di nattale ngir jàpp nga rek ab star ab sëyam du yàgg wala sëy bi du am problème. Léegi bu sëy ba rek léegi yàqu woon rek, nga ne leen léegi di waxoon na ko. Xool Moussa Dramé ko bi ñëw la fa waxoon di. Te vidéo boobu mu naan am sama secrétaire ko génne vidéo boobu, gis na muy daw, waaye daa jàpp ne Sénégal du am ndam, moo tax mu bàyyi vidéo boobu mu jàll. Bàyyi ba ndam am na, muy 2019 la ko waxoon. Wax lu amul moom amul 2019 ba 2024. En tout cas la waxoon amul, su du fi mës a ñëw te ñëw na fi. Kon loolu mun daal yu ñaaw war nañ koo xalaat daal, war nañ koo xalaat, war nañ koo xalaat daal, parce que léegi dafa mel ni bu ma ko ma ñemee wax, damaa léegi ñiy yëngu ci Alxuraan léegi kon am nañu léegi lu neex waay wax, lu neex waay wax, terrain bi mel nii loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Loolu war nañ ko fay jëlee. Deuxièmement bi nga xam ne nii da ngay jël encaissé ab client, nga ne ko léegi maama nangam, mu jox la ko, nga lekk xaalisam pare, bu la wooyee doo ko jël. Lu ko gën di ay caaxaan. Moo di yépp fi ne loolu dong la ñuy jàmbat fi mu toll nii. Koo ci wax loolu lay wax, di wa lekk sama xaalis, bu la neexee ma envoyé photoom, bu la neexee ma envoyé numéro am, nga ne ko jëru ko. Wóolootuñ kenn. Xanaa nit ki sax jox ko garab mu xool ba xam sax baax na am déet, waaye am na ñoo xam ne duñu àgg sax jox la garab. Bu la xasee encaissé sa xaalis ba jël ko ci seen carte d'identité ba pare, la ki des mooy su la woowee keneen jël ne sëñ bi daa jàpp, sëñ bi daa am ci lu ne, sëñ bi daa léegi di jël nag beneen numéro bu bees boo xam ne nii joxagu la xaalis. Loolu lu ñaaw, arnaque bu bon la, bon la, bon la, bon la, lu ñaaw dara gisuma la ko gën a ñaaw ci àdduna. Mu daal jikko yooyu daal laa ne woon laa ko njëkkee pour daal ñuy wax lu ñu xam, lu ñu gisul ne gisuñu ko, bàyyee Yàlla ak i mbiram. Waaye te képp ku bëgg a toog ci social Yàlla moom toroxal rek.
Mi ngi noonu. Ñu gis ni nag sëñ Ablaye Diop Khass moom it kilifa la, borom daraja la, borom tur la. Sumbulu tamit macha Allah borom tur la moom it. Ñu gis ni ñoom ñaar ay borom tur lañ, ñu sëy. Seen sëy tamit Sénégal gi yëpp di ko dégg. Ñoom lan ngay, ban message nga leen di jox wala lan ngay wax ci sëy boobu noonu ak seen doom ji nga xam ne sax am nañ ko bërki démb, doom ji amagul sax semaine, Sénégal gi yëpp xam ko?
Waaw, man de li ma leen ko ci wax rek, xam naa sax ña nga ca, ndax bàyyi nañ xel, ndax nit moom saa booy dem xare mu ne la boo demee da ngay dee, boo demee war ngaa góorgóorlu. Kon ñëpp neen daal du yàgg, wala kon ñi dàqay wax lu amul neen du yàgg. Sumbul na góorgóorlu rek te xam ne sëy moom, ndax doom ji Soxna Jaara lañ ko tuddee moom, n'est-ce pas? Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te am ndey ak baay. Kon nag loolu li ma leen ci soññ rek, xam naa ña nga ca, mooy góorgóorlu rek, fexe ba noon yi duñ am ndam, ndax diggante boo gis am na ñu mu neexut. Xanaa xamoo ñi waxoon Sénégal du am ndam ak du àgg barab sàngam, bu sañoon dafa àgg, ndax yow bëggoo li ngay wax dañ. Ñu ne woon tamit Sumbulu, sëyu Sumbulu Ablaye Diop Khass du yàgg, billaahi buñ sañoon sëy bi jeex bu yàgg. Xam nga lu tax? Bëgguñu seen wax dañ. Kon am na ñoo xam ne nii ba Sadio Mané dugalee kontaanuñ di, parce que xam na ne dee nañ. Am na ñoo xamante ni bi ñu ne Sumbulu am na doom ne Ablaye Diop Khass koy ngénte, am nañ gàcce ndax xam na ne kon fen nañ. Kon xool ko lu muy jariñ. Kon nañu xaar kaddu yi ak li ñuy wax te du luñ ci gisut ne gisuñu ko. Bu la laajee loo xam ne xawma ko de mu jaax waaw.
Macha Allah. Waaye balaa ñuy dikk ci sa liggéey, sëñ bi, dañ gis ni seen milieu bi, comme ni nga ko tuddee, seen terrain bi dafa bëri ay faux type, dafa bëri ay sëriñ yoo xamante ni dañ naan damay faj nangam sangam, damay faj nangam, damay faj nangam, te amaana sax loolu ñuy wax gëstuwuñ ci ba xam réellement lan moo koy faj. Lan ngay dikk ci seen milieu bi nga xam ne pëccëxoo na?
Waa, pëccëxoo na lool. Fi mu toll nii moom yow ay ree lay jàpp sax. Day gis koo xam ne kër gi mu nekk kër jàmbur la, yére bi mu sol da ko àbbu, portable bi mu yor moomu ko, li mu fayee si internet ba da koo leb, dàll ya ma xam ne léegi lépp bu delloo woon léppam daal di jeexal tàkk. Ba pare nag léegi toog gën a dàq wax, gën a dàq communiquer. Nga xam ne moom wërsëg ba muy woote woo di ko wax nit ñi sax, di ko gëmloo nit ñi sax, moom dèjà boo gisoon ko xam rek da nga yaakaar ne moom dafa war a ñaan lu ji moom. Te loolu dafa xas géttug bëy la, te daanaka sax ku la gën a baax communication dara xamu ko. Moo tax fi mu toll nii daal moom sens dong la nga gis ku man, waaye pëcc xoo na trop trop trop, ak sëy yi bari na. Lu xew kii daan wala kii du daan, ñi ne kii daan, kii daan. Léegi faaw kon ngeen am dëgg ndax faaw kon kenn daanu. Léegi ñu song nag léegi ko waxoon te fekk day làmbatu dong. Kon Yàlla képp ku ma gis daal ngay jiitu Yàlla ci la mu war a dogal, man ñëwee ma la man. Nit ñi ne war nañoo yeewu ci lu mel noonu, ndax lii rek liy jàll rek war ñu bëri mën nañ cee yeewu, xam ne daal fen yi metti na trop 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 trop, ak yëpp sam réew, yëpp say mbokk, ak ñàkk mañu rus.
Mi ngi noonu. Waaye sëñ bi nag dañuy dikk, dañuy plonger léegi ci sa wàllum liggéey, ndax ku la dégg, ku la xam, yàgg laa dégg ci ndomba nderu mbëtt bi.
Ndax Sénégal gi yëpp daanaka xamee nañ la ko. Moo tax ma bëggoon, est-ce que yaa ngi ci ndombali ba léegi wala ndombali noo koy liggéeyee?
Waaw, ndomba gi da xanaa am ko moo jafe rek. Xam nga mbëtt moom li ma ci wax toujours naan leen moom nag yaakaar naa li ñuy pirate pirate moom gisaguma kenn ku ko pirate moom, ndax dégguma ko, damay seet actualité waaye gisaguma ko, moo nekk nii.
Sëñ bi, ndombali raglu na de.
Waaw, mi ngi nii de, benn gaw rek lay am, waaye moom doy na sëkk ndomba. Xam nga da gis koo xam ne day takk ba ca daanaka ci ab dënnam, te boo ko gisee doo ko ñeeki dara, nga xam ne kon kooku la mu takk amul njëriñ. Kii nag moom képp ku ko am doo dugg kaso, da nga am bayra, yaa ngi dégg, di nga am mbooloo suñu, da nga am sutura, ña ngay liggéeyal da nga la bëgg, te da nga samp samp goo xam ne nii moom képp ku la bëgg a sempi moom day torox fa sensé moom. Kii ku la yéenu jàmm du am jàmm, te moom doy na sëkk ak ndomba. Ñett sangat lay àndal, boo ko xasee am rek mën ngaa tekk la nga nekkoon lépp nga takk ko. Xam nga mbëtt moom li wax naa ko ci ay émissions yu bari, bu nee jeexee day maw fa maw moom fa lay àgg tëdd, fa la ko Yàlla di fekk léppam. Kii nag ku ko yor lu jamono naqare naqare incha allah da nga ciy gis bayre nag moom dana la dikkal moom xanaa, waaye rek waagal nañ ko kaaraange goo xam ne incha allah ci kàttanu suñu borom boo ko takkee tamit du la indi benn problème incha allah bu soobee Yàlla. Moom disponible na ci képp, dañ koy liggéey ba mu sotti indil la ko. May fàttali tamit bu dee Dakar ñi ma xam xam nañ ko, livraison laa fay def. Livraison am naa Maris, am Pikine ñaari ñu yoon, am Tëngéej, am Parcelle. Lii ku comme neex doo bouger, livraison ngay nekk fa nga nekk ñu indi la ko incha allah ci kàttanu suñu borom.
Di balaa nga ko jox sa client bi, da nga koy seetal wala da nga koy xoolal ba xam jig dina ko jig wala dina baax ci moom wala?
Waaw, xoolal la nag naan la ay ku xees kaa ku xonq ko moom bokku ci ñun. Waaye nag liggéey bu ñu dugg danañ xool kooko ñun suñ duggante ak Yàlla, xool kooka ba xam lii baax na ci moom ak ëpp na ci moom ak kaaraange gi mu war a àndal ak ñaata at la am it moom mi koy bëgg ñaata at la am. Parce que tamit xale bu amul responsabilité ay 15 ans ay 14 ans nga def jox ko tamit bu ko nguur gi dikkalee mën naa def naka su dul noonu. Te Sëriñ Tuubaa day wax ne képp koo xamee nii dangaa dimbale kenn ci loo xamee nii xëy na mu jaar ci yoonu naka su dul noonu yaa tax mu def ko, dangaa mel ne agresseur bi nga jox ko jaasi ne lu mu agressé yi ñaar koy bokk. Loolu ñu ngi ko ci moytu bu baax a baax macha allah.
Macha allah. Waaye gannaaw ndombali dañoo gis yeneeni sachet yoo xamante ni yaa ngi ko yor, mu mel ni sax yow yaa ko liggéeyal sa bopp léegi léegi ci lu yàggul dara. Sëñ bi, mën nañoo xam lii lu mu doon?
Waaw, lii daanaka tuuti sax ngeen fekkee liggéey bi mi ngi nii moom garabu kàttan la, kàttanu sëy. Xam nga léegi fi ne daanaka njaalo gi bari na, mooy Yàlla gi bari, te léegi da ngay yor nit mënoo mënul sa jëkkër mënul loolu. Saa yoo moyen boo amul ngor nag ba yor xelum xale ba dem moy ba gis lu mel noonu nag fa ngay jaare continuer ko. Moo tax képp koo xam ne nii daal bëgg ngaa tàqale ko ak kàttan moom bu soobee Yàlla ci kàttanu suñu borom boo ko jëlee ak foo mën a nekk, bu dee CP damay liggéey ak ñoom, bu dee Dakar yi damay def livraison, ku ma bëgg gis mën na maa gis. Ñett adresse yi laa yor. Bu dee Touba maa ngi sama kër fii ngeen ma fekk nii ci domaine bi ci jumaay Sëñ Amsa ji, moom sama kër benn la. Yaa ngi dégg. Bu dee Dakar maa ngi hôtel Maris Zeyna, ku ñëw école Sapane bi moom hôtel bi ma nekk ñoo jàkkaarloo. Kon foofu yaakaar naa ko adresse boobu yaakaar naa Sénégal képp xam nañ ko. Bu dee Thiès maa ngi aaneen, képp koo xam ne ñëw nga aaneen te bëgg maa gisit incha allah dana disponible lool. Waaye garabu kàttan gi moom fu waaye nekk te bëgg koo am incha allah dana yomb ni ñu ko joxee kii yut. Képp koo xamee tamit yaa ngi ñaanlu di wër ci sëriñ si di waaxu di ñaan ñaan ba gisoo dara, kooku day am ñaan dafa am foo xam ne listixaar moo ci baax. Kii listixaar ko ginnaaw boo ko listixaar ba gis ko ba pare la ca baax mooy bu dee bu ca xalwatu aajowoo ñu dugal la xalwatu incha allah ci kàttanu Yàlla, moo xam 40 jours la wala 7 jours la wala 11 jours incha allah sa aajo daal di faju. Yooyu yëpp mi ngi fi bagage yi. Jigéen goo xam ne nii dafa taxaw mënut a am borom kër, jigéen goo xam ne nii ngoro gum am mu yàqu, góor gu mënta am jabar, ku umu, ku tëju, ku mënta am dara ci jamono ji, borom loxo bu bënn nga xam ne lu am loxo bu bënn, ndomb gi moom loxo bu bënn moo ci gaaw. Ki nga xam ne danaa la liggéey naa nangam dafay ko nangam te mënta am dara, bu ko takkee rek incha allah balaa déwén mu am réassurement bu gaaw ci kàttanu suñu borom incha allah.
Ci kàttanu suñu borom incha allah. Waaye dañuy dikk ci xëlwa gi ngay wax, waaye balaa boobu garab gi nga yor muy garabu ngóora gi, traitement bi lan la? Parce que am na ñu ma koy laaj. Traitement bi dañ koy sangoo wala dañ koy naan wala nuñ koy def?
Waaw, moom dañ koy naan, waaye dafa am ñuy wax ne daa xaw a wex ci ñoom yu mel noonu, waaye man ma gisuma ci wex gi wax dëgg Yàlla. Bu dee kooka am na ndigal boole ko ak meew di ko jëfandikoo, mi ngi ko jëfandikoo benn kuddu, day am benn kuddu sero bu ndaw moom la ciy jël bu reeree ba pare, waaye nag day xiifloo, kon doucement day war ci kaw lekk. Maam su koy jël na fekk mu lekk ba suur, waaye kenn du xiif du ko lekk. Moo tax ñu bëgg boo reeree ba pare nga jël ko incha allah yàbb bi ci kàttanu suñu borom. Waaye boo dee magit loo màggat màggat doo yor gone mu yeb la, boo dee gone yi gone du la yeb incha allah bu soobee Yàlla.
Incha allah bu soobee Yàlla, xam naa ñu nit war nañ cee yóbbaale.
Waaw, ñi ngi ci xëlwa yi. Xëlwa gi nan ngay kiiwee xëlwa da xam ba xam da ngay listixaar xam ni kii da nga koy duggal xëlwa wala?
Waaw, mooy li ma la wax da xam nga listixaar moom mooy jiitu lépp. Nit moom faaw nga listixaar, julli ñaari rakkaa, xool kii lan mooy mbiram ak lan moo ko tax a jóg ak lim bëgg nu muy def ba am ko, mooy waral nga xam yoon wi. Boo ko deful noonu nag da ngay làmbatu. Booy sama kër li muy jege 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 jege, boo bëgg a ñëw te xamoo yoon wi du sotti. Faaw nga xam yoon wi wala ñu tegtal la yoon wi ba nga xam ne boo fa demee rek incha Allah fekk fa Sëñ Fallu.
Tabaarakallah. Waaye tamit dañuy dikk ci sa beneen point fort muy wàllum këyit, wàllum tukki géeg yooyu noonu. Sëñ bi, loolu siiw nga ci lool, nu muy demee?
Waaw, wàllum këyit nag moom si ñi may diglu te nekk Europe yaakaar naa xam nañ ci dara moom. Kooku moom daanaka Sénégal gépp xam nañ ko ba pare. Moom ci kii wuti këyit nag mënu koo am moom ak fu mën a nekk moom ñëpp xam ne Sëñ Fallu ci gaaw moom. Taf taf rek incha Allah, bu déposé mu nekk en cours na woote, bu fekkee daa déposé ñu reseté ko na woote, bu dee nag laay dafaa def dégâts buy tax mu jàpp ne warta mën a am këyit na woote, même ku ñu war a tëj kaso na woote. Ak loo maa def nag ci kàttanu suñu borom, bu ñu xoolee ba xam ne néewal doole dong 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 moo tax doo dugg ci kaso bi incha Allah ci kàttanu suñu borom ak loolu mooy liggéey nag.
Waaye bu dee ku tooñ it bu naree dugg kaso kooku doo ko jàppale wala?
Bu dee ku tooñ, li ma la waxoon li waxe Sëñ Tuubaa yi ñëwaat rek. Man xadik tasab xin man wa baali xaari duniyaahu talab fa innahu saarakahu fi maa jana kabaa ihi sayfi li sin kabuna. Dafa mel ni agresseur bi rek nga jox ko jaasi, comme agressé rek yaa ko ci yi ñaane bokk bàkkaar ba.
Dëgg la. Kon ku bëgg a jot sëñ bi rek wooteel ci numéro yi nga xam ne moom lañ leen affiché. Waaye dañuy dikk ci feebar bi.
622 99 19, 622 99 19. Ku ma ci war a jot ma incha Allah bu soobee Yàlla. Boo ma secrétaire amu dara, ku ma war a jot ma ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla. Waaye sëñ bi dañuy dikk tamit ci wàllum rab, ndax nekk na feebar boo xamante ni bëri na ñu koy faj, bëri na ñu koy taafantaloo naan dañ koy faj ak yooyu noonu, bëri na ñoo xam ne sax duñ ko faj, dañ koy calmer dong. Sëñ bi, est-ce que da ngay faj rab dëgg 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 ba mu wér?
Dee rab moom mënuma ko, liggéeyuma ko, moo tax bëgg baa sonal kenn. Xam nga indi moom xarak indi moom bëy dafa neex te mënoo ko, da nga koy nax rek. Bu ñëwee nga jox ko doom mu tëdd di yuuxoog fii la xari jaar, ay tappale kese la. Ay doom lañuy yor jox nit ñu tëdd nelaw du yuuxoo ko nangam a nangam, boo dem boo leen rab yi ñëwaat. Mënuma ko te fii waxee yoon fi ne xamuma ko man, ay tappale fi nekk ak ñeme Yàlla rek. Man nag mënuma ko, du ma sonal kenn, ku ma woo laa lay wax, mënuma ko, du ma la boole kenn, xamuma ko man, dañuy fen rek.
Léegi ñuy laaj sa liggéey bi lan nga ci dund loo xamante ni daw na sa yaram, wala sax bu loo xamante ni neexu la, wala boo loo xam ne boo ko xalaatee sax bëgg a tuuri xéewal.
Li may gën a neex nag des fois journée, maanaam sama journée bu neex mooy Sëñ Fall la ma waxoon gis naa ko, kayit yaa ngi nii rek man foto ko envoyé ma ko, wala accepté na ma kayit yi, wala jël nañ ma liggéey, yaa ngi dégg, wala mun ma woon a am dara mais fi mu toll nii macha Allah jënd naa teer wala nangam nangam, yooyu gis yokk na daal, sant daal. Journée boobu moom bu ma amul dara it moom journée boobu neex na ci man. Loolu rek mooy sama kii, mooy la ma waxoon gis naa ko, loolu rek mooy sama fort. Wala ba jox garabu kàttan nga ne ah macha Allah fi mu toll nii kay tabaarkalla man sama xol sedd na.
Gis nañ tamit jigéen ñi jëkkër léegi jafe, mel ni góor ñi dañ leen di daw. Est-ce que koo xamante ni sëyagul wala bëgg na borom kër, est-ce que bu ñëwee mën nga ko cee jàppale, wala sax koo xamante ni mi ngi sëy waaye mënta am doom?
Waa nit nag bu nekkee ci yenn actualité yi daanaka ñaare du kii du jëkkër góor ñi dañ koy ragal. Da ngay gis jigéen gu baax macha Allah duñ sëykat, waaye bu xawee am moyen tuuti rek dañ koy xaw a daw ba kenn du ko ñemee wax li ci moom. Ñu loolu day am. Waaye ku mu ci maa doon daal, képp koo xam ne ni jëkkër moom yitteel na la, dina la jox loo xam ne nii ca kàttanu suñu borom da nga ko am ci lu gaaw te ko baaxee ngay am incha Allah bu soobee Yàlla. Am doom moom waxaale ma kooku moom Sénégal gépp xam nañ ko moom. Képp ku munt am doom dem hôpital laa wax de bañ xamal la ne yow mii wa gisuñu lu lotee am doom, boo ñëwee lee nga boot ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Dañuy gis ñoo xamante ni seen tee am doom dañ naan rab moo leen koy def wala yooyu noonu, est-ce que loolu tamit mën na nekk?
Waaw, loolu yi lu ci bëri ay tappay la. Bu dee 10 jàpp na 8 yi ay tappay la. Yàlla daal wax na ci Alxuraan daan ne ñii dinaa jox ay góori kase, ñii ay jigéeni kase, ñii ma raxal leen ko, ñii nag ma defee ñu xàqi mooy ku munta am doom. Yaxluqu maa yasaa yahabu liman yasaa'u inaasan wa yahabu liman yasaa'u sukuura, daane aw yuzawwijuhum sukraanan wa inaasan, tekke wa yaj'alu man yasaa'u xaqiiman. Man Yàlla rek def naa koo xam ne ni def xaqim, xaqim mooy ku munta am doom, mooy ku jaasir. Ku jaasir nag moom kenn cee mu dara, waaye képp ku médecin yi xool ba gisuñ lootee am doom daal, boo ñëwee da nga am doom. Bu ñu la xoolee ba xamee nag moom Mënoo ko am, jàppal ne mënoo ko am, ndax Yàlla wax na fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuuna. Comme médecin yi xam nag, ku ne mënoo am doom la, jàppal ne mënoo am doom. Ok.
Waaw, ban liggéey nag nga xamante ni moom nga gën a mën ci sa liggéey, wala moom nga gën a sentir à l'aise, wala moom ngay gën a sawar sax boo koy liggéey?
Waaw, Alxuraan moom boo ko xasee ba kaaru ba Yàlla may la ca, xam nga wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan, lu néew lañ jox ci xam-xam, lu néew loolu ñu séddoo ko. Moo tax ku toog ne xam naa lépp rek, xamal ne kii wax ko lu du wax ko dëgg. Yàlla Alxuraan wax tuuti laa jox ci xam-xam, tuuti jooju ñu séddoo ko, nga ne malaaka yeeg ñëpp ci lañ am tuuti jooju. Ba pare ñu séddoo ko nag, kenn toog bëgg a xam lépp, problème baa ngi noonu. Sëriñ si wax ji wax ji wax ji, bu kenn demoon ci sa foor, ku ne rek ci sa foor, kenn du am problème. Kii cardiaque lay faj, kii xol lay faj, yaa ngi dégg, kii res la, kii bopp, kii tànk, kii damm-damm. Bu ku ne toogoon ci la ngay toog rek, lépp daal di sotti ci jàmm. Waaye nag kenn toog bëgg a mën lépp nag mooy indi problème bi.
Est-ce que da ngay faj à distance, maanaam ñi nga xamante ni ñi ngi Dakar wala ñi nga xamante ni ñi ngi Thiès wala ñi nekk bitim réew, buñ la woowee, est-ce que di nga mën a liggéey ak ñoom à distance waaye yónnee leen seen liggéey?
Man Moodu Moodu yi sax la ëpp lu may liggéeyal, wax dëgg Yàlla. Ñi may seetaan xam nañ ko, man yaakaar naa moom mbir bi moom duma ci gan. Moodu Moodu yi la ëpp lu may liggéeyal moom, loolu la Yàlla dogal. Fu waaye nekk CP yi damay liggéey ak ñoom, du départ mu ko te woowoo ñu ma ne ma dangay départ. Kon macha Allah, comme yaakaar naa fi mu toll nii Moodu Moodu yi ñoo ëpp lu ñu may liggéeyal.
Kon macha Allah, mi ngi noonu, Serigne Fallou Kuram Kiimaan, tabaarakallaahu. Touba ñëpp xam nañ ko, Sénégal ñëpp xam nañ ko, bitim réew ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Lu tax ñu gën koo ñeme sax mooy ki ñu booleeg moom ku wóor la, ku Yàlla may la. Mu xamal nañu borom ñàkk caaxaan nga, ñu xamal ni ñu tamit borom baatin nga, xamal ñu lu bëri ci yow, macha Allah. Muy sa soppe bi ma dañuy bañ a tudd turam. Waaw, sëñ Moustapha la sax mën nañ koo tudd. Waaw, ñu yem foofu. Muy sa soppe, xamal nañu lu bëri ci yow nag, moo tax ñu ñeme la, moo tax ñu sawar a déplacé wu ñëw ba Touba. Wax dëgg Yàlla, ndax ku ñu xam-xam ni doxuñ ñun tamit doxuñ lenn ci caaxaan. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la joxaat sa wàccuwaay, di la wax nga tàggu mbokk internet Allô Sénégal yëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp, di tàggu ñëpp, di leen wax ne nañuy teelu sig bi bu baax a baax, muy Allô Sénégal, ndax dama koy chiffre waaye xam naa lu baax rek fay jàll. Kon ñëpp dañ ci bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moom la sëriñ bi tàggatoo tey. Ñu ngi leen di jox dig daje, mbokk internet Allô Sénégal, ci beneen émission ndaanaan ëllëg bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf.